Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Tey moom question bi may posé mooy diggante Dieynaba Tall, Papa Xësa, ak ki nga xam ne moo di Xësa, ak ki nga xam ne moo di Maxu mu Ndaw, ñoom ñett ñi kan moo ci nar a dëgër bopp ba lii nar a yàqu seen diggante? Parce que benn affaire am na, kii di Dieynaba Tall xas na bëgg kii di Papa Xësa ba miin na ko, ñoom ñaar ñu ngi doxal. Kii di Xësa mi ngi commencé découvrir que ni ki ñu koy wax que ni moom la papam di génnal, ex femme ki nga xam ne si ne moo di Maxu mu Ndaw la. Léegi nag diggante bi foofu la problème bi dara nekk en cause bi, mooy que ki nga xam ne si ne moo di Papa Xësa mën naa taxaw dëgër bopp, fàtte lépp lu mënti doon, que ni du bàyyi kii di Dieynaba Tall. Léegi tamit Dieynaba Tall en même temps mën naa taxaw moom it dëgër bopp ci kii di Papa Xësa, que ni mu la bëgg te moom lay àndal, fàtte na ki nga xam ne si ne moo di Maxu mu Ndaw. Su boobaa nag question bi mooy Maxu ban réaction la nar a am, ban gis-gis la nar a am? Ndax du jàpp ne kii di Xësa moo màkkaroo baayam ak jabaram bi nga xam ne si ne moom la nekkaloon? Su boobaa xaritoo daal di tas foofu noonu, xaritoo daal di nekk en jeu, xaritoo daal di yàqu bu ñëpp doon xaar. Jamono boobu noonu nag moo nar a doon liy explosé série bi jamono ji boo xoolee, parce que mbëggeel gi may gis mu dox ci diggante kii di Dieynaba Tall ak Papa Xësa, mbëggeel bu sincère la, mbëggeel bu dëggu la, te mbëggeel la boo xam ne si ne kii di Dieynaba Tall mi ngi ciy yëg stabilité, mi ngi ciy yëg jàmm, maanaam souffrir ci benn violence, yëgu ci benn métit boo xam ne si ne mi ngi koy am ci biir couple boobu mu nekk, parce que mi ngi dund la paix, parce que ki mu bëgg mag la te comprendre na ko te mi ngi koy jàppale. Loolu nag tax na kii di Dieynaba Tall pour mu reculer ci couple boobu noonu du yomb dara dara. Te kii di Papa Xësa it jàpp naa ne élégance am may na ko mu taxaw pour annuler li nga xam ne si ne moo di relation bi. Mais mbëggeelam jamono jii, est-ce que du ko ëpp doole ci ki nga xam ne si ne moo di Dieynaba Tall? Loolu it beneen question la, parce que li ko liyee ñoom ñaar ngay xool, kii di yaayu Xësa ku ko xool daf koy jaawale ki nga xam ne si ne moo di Dieynaba Tall. Loolu mën naa pousser kii di Papa Xësa ci benn mbëggeel bu doy waar, mbëggeel bu am doole boo xam ne si ne dina tax dootu am sañ-sañ wala xolu reculer ci ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall. Moo tax xaritoo nar na fee yàqu, wa ilaa compréhension moo fi mën a dugg pour xaritoo bañ a yàqu. Te compréhension boobu noonu jàpp ma ne kii di Maxu mu Ndaw am na ko jamono jii ndax mbëggeelam ci Dieynaba Tall. Moo tax xaar leen enjeu bu metti, dualité bu metti nar naa am ci diggante xaritoo ak mbëggeel. Fii moom nar naa jaxasoo, sama gars yi. Mais nag toujours gis ngeen ki nga xam si ne moo di Nogay ak maamam bi nga xam ne si ne moo ko yar, te li mu wax mooy dëgg. Nit ki mun laa ay at bis ñëw ñu xamale la ak say waajur rek nga bëgg ko beddi, bëgg ko abandonné, wane carrément kañ ne da nga koy bàyyi dem say waajur. Loolu jëf ju ñaaw la te du jëf ju rafet, ndax nit ki moom ki la yar teete la ba nga màgg, mosoo sentir ne yow kii du sa yaay, ndax mbëggeel gum la wan ak cofeel. Kooku bis boo demoon ba am 100 ans sax découvrir say waajur, du yoon mukk ngay xëy xëy di ko abandonné, di ko bàyyi noonu ginnaaw, lu dul ne moom moo la digal nga dem toog ci sa wetu waajur, bu la soxlaa woo la nga wuyu si ko. Mais nag macha Allah, bi Nogay amee reconnaissance bu mel noonu, am fierté ci nga xam si ne moo ko yar ak bëgg-bëgg ak yëg-yëg bu rëy ba gën lewu ko ci kanamu ay waajuram, macha Allah, doon na lu rafet. Sama gars yi nag bëgg naa xam seen réaction ci loolu. Bu dee seen xol seet na ci taxawaay bi Nogay am ak bëgg-bëgg ak kàddu yu rafet yi nga xam ne mi ngi ko yëkkati ci kii ko yaroon di maamam, jox leen ma cœur rouge ci bëree bëri ci commentaire yi, sama gars yi. Vraiment affaire bi nice na, rafet na. Ngor moom toujours nit ki da ko war a sàmm ci digganteem ak ñi nga xam ne si ñoom la ko Yàlla booleel. Foofu laa yemale vidéo bi tey, sama gars yi, di leen jox di daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee ko seen chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.